Mu mel ni nag thème bi ñu doon waxtaane keroog mooy wala du zina, doomi joo xam te ni dafa juddu waaye sëy doxul woon diggante ñaari waajuram. Doom joo xam dafa juddu te sëy doxul woon diggante ñaari waajuram, sëy bu leer wala ba sëy. Moo tax balaa boobu sax dañuy dellu ci Serigne Cheikh Bousso ni mu xamlee woon lan mooy doom ju juddu ci néegu sëy. Dafa wax ni mooy xale boo xam ne dafa juddu ci waajur wu jigéen wu ñu leer ak waajur wu góor woo xam te nii sëy doxul digganteem ak yaayi xale bi, ca lënt amu ci ak jaxasoo amu ci, tam leer nañ ak tayeef doonu tayeef, lënt amu ci. Foofu la ñuy déparé pour mën a wax taxriiru mahalli nizaa, ndax alxukmu ala shay'i far'un an tasawurihi, mbir bala nga ko àtte da nga koy xam ba pare. Ñu bari bu ñu nee wala du zina rek dañ naan dañuy jàpp mooy kañ tuumaal ni moom wala du zina la, kañ tuumaal ni kii enfant hors né hors mariage la, kooku la ñuy jàpp ñoom seen xel dem ci. Te kooku moom lislaam bàyyi na xel bu yàgg, lislaam nee na kooku bokku ci. Kiñ tuumaal nga xam ne ay tuuma képp la, ñu ni ko yow sa baay juru la, kiñ ni mooy sa baay juru la, kooku moom lislaam bàyyiwu ko xel ndax kooku tuuma la, moo tax lislaam du bàyyi xel tuuma. Par contre sax ñi ko tuumaal la lislaam wax ni ñoom nañ leen indi dóor leen 80 yar. Ñoom ñi ko tuumaal la lislaam wax ni leen dóor 80 yar. Kon ñun société sénégalaise bi, lan moo tax ñu amal een xale bi judd ci judduwut ci ñaari waajur yoo xam sëy leen dox seen diggante? Een bi ñu ko amal lu ko waral? Dañoo een xale bi ñun doomi njaaloo, ku ni day doon nangam nangam dangay wuuteeg lislaam. Déet mbokk yi, nañ tey bu baax a baax te ànd ak bu dal te waxee ci xam-xam te bàyyi jëmm yi, bu ñu jëmm yi itteel, jëmmi Xaadim bu mu leen itteel amul solo, parce que maam nit la ku faible, ku simple, koo xam te ni balaa ëllëg mu jógee fi. Yàlla nañu Yàlla may fanu gudd, Yàlla nañu Yàlla may fanu gudd. Waaye li am solo mooy li Xaadim di wax, ndax lu wér la wala lu wérut la. Boo gisee lu wér, dajji ko nga sànni ko ca miir ba, parce que kenn wul koo jàpp. Bu fekkee nag lu wér la, nga ni ah lii kat lu wér la, waaye moom sax du ay waxam, waxi borom xam yi ko jiitu la woon rek moo ci am solo. Gis naa nag ñu baree bari wax nañ ci ndeysaan, maa ngi leen ci ndokkeel, ñu ci wax ñëpp maa ngi ci ndokkeel, ndax xam-xam nii la, débat la, kenn moomu ko. Bu ñu ubbee débat, borom xam-xam yëpp dañoo war a wax, ndax dafa yell ñu wax. Kon borom xam-xam yi ci wax yépp maa ngi leen di ndokkeel, maa ngi leen di ndokkeel, di leen sant ci maanaam taaqibaat yi ak maanaam corrigé bi ma corrigé ci loo xam ne mën naa am juum naa ci, ndax ra'yi sawaabun yaxtamilul xata wa ra'yu xayri xataun yaxtamilu sawaab. Sama gis-gis mën naa gis ni mooy li wér, waaye mën naa am njuumte la, mën naa am njuumte la. Waaye balaa boobu ma leeral ñaari point. Bu njëkk bi mooy mbir mi nadwa la woon, nadwa table ronde la woon boo xam man maa ko invité woon ay borom xam pour ñu teew ci waxtaanee xam-xam. Kon ñu bàyyi xel ni nadwa la woon boo xam xam-xam dafa war a génn, waaye nekkul woon loo xam te ni dañoo woo benn xam borom xam rek mu ñëw tari tari darsu bi dem. Xam-xam dafa bëri ay façon, xam-xam dafa bëri ay façon, ay façon. Am na boo xam borom xam day ñëw tari dem, ñu dégg li mu wax. Am boo xam day ñëw wax, keneen wax jox ko, keneen wax jox ko, xam-xam feeñ. Am boo xam fatwa lay def. Fatwa mooy loo xam ne ni yow buñ la ko waxee, boo laajee ci diine ñun la nangam, dangaa war a dem def li la waa ji wax, ndax al mustafti ala diinil mufti. Am boo xam ni qada la, atte la, damay ñëw ni kat lii dama ko atte, faaw dañ ko war a def. Yooyu benn amu ci. Du woon fatwa, du fatwa bu génn ci man, du fatwa bu génn ci borom xam yi fi teewoon, du atte buñ atte tamit, waaye xam-xam la buñ gaaral boo xam te nii maanaam njuumte mën na koo gaar ak wér mën na koo gaar. Te damaa jàpp ni ba tey nag njuumte gaaragu ko, te dinaa indi lépp li ko waral. Kon boroom xam-xam yi ciy wax, fi ma leen di rap approché rek mooy fi ñu juumee, mooy biñ demee ci jëmmi, ci jëmm sama jëmm man, biñ demee sama jëmm man am ci ko, biñ demee sama jëmm man am ci ko xam ne damaa bëgg a siiw moo tax ma koy def yu mel noonu. Yooyu du ma ci amul solo, waxi jëmm la, jëmm yi du dara, jëmm yi màdda la, deret la ak suux ak ndawal, balaa ëllëg suuf lekk ko. Waaye afkaar yi moom am solo, xalaat yi Ak li nga xam te ni dafa jógee ci yii, ci téere yii nii, moo ci am solo, yii sama ginnaaw, waaye leneen amu ci solo. Kon bu njëkk bi mooy nadwa ilmiya la woon, ab débat xam-xam la woon. Boobu mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy ñu xam ni boroom xam-xam yi fi teewoon nekkul lu ñu waxtaanee seen avant, waxu ni ko dara, dañoo ñëw rek ku nekk wax li nga xam te ne moom nga indi ci xam-xam, mu daal di jeex. Beneen biñ ci war a xamaat mooy ñu bàyyi xel ni bi may wax, ñu bari dañ ni wax ji dama ko wax samay wax la, dañ ni samay wax la, ñu bari loolu lañu wax. Pourtant kon dégluwuñu wax ji bu baax. Am na ci ñoo xam yàkkamti nañ ma attaqué ba tax dégluwuñu wax ji bu baax, ndax dañoo ñëw rek ni man damaa wax ji samay wax la, kon dégluwuñu wax ji, parce que man waxuma ni samay wax la. Par contre ci biir wax ji nee naa lii du samay wax, daal di indi préciser ñi ko wax, daal di préciser ñi wax wax jooju. Loolu ci laay ñëwaat rek ndax mu leer. Ba benn ñu xam leen tamit wala du zina mooy kan, doomi njaaloo. Ñu baree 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 bari dañ naan rek mooy ki nga xam te ni daal gars yi nee nañ doomi hors-jeu la, doomi hors-jeu la, wala doomi nangam la, wala mooy ki nga xam te ni dafa judd ci biir néegu sëy bi sax, waaye bàyyam reconnaître ko, bàyyam nee na juru ko. Déedéet, déedéet, déedéet. Doomi njaaloo mooy kan? Mooy ki nga xam te ni yaayam ak bàyyam musuñoo sëy. Musuñoo sëy nag mbokk yi, suñ ko waxee nañ bàyyi xel ni sëy boobu moo xam takk suuf la, takk suuf amu ci woon. Te pourtant am na ñoo xam dañuy takk takk suuf am ci doom, ñu jàpp ne doomi njaaloo la. Subha amu ci, subha lënt, subha amu ci, subha lënt lënt. Maanaam waa ji jàppoon ni juróomi jabar daa dagan, mu dem takkub juróomeel am ci doom, ñu ko doom ji doomi njaaloo la, te fekk moom dafa jàppoon ni loolu dagan na. Loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi. Tontu yi nag am na yu ma ci diglu, am na yoo xam ne diglu ma ko, wax dëgg Yàlla. Am na ci dafa gudd, am na ci boo xam 18 minutes la, du diglu ma, dafa gudd ba mu ëpp, mu ko tàmbalee diglu mënu ma ko àggale ndax awma temps bu yaatu. Am ci yoo xam ne diglu naa ko, biñ commencé wax sama jëmm laa ko arrêté. Am yoo xam te nii tontu yi xam-xam la. Waaye li neex ci wax ji mooy, wax dëgg Yàlla, li ma doon xaar man, li ma doon xaar ci borom xam-xam yi wax mooy ñu ni ma lii nga wax yaa ko njëkk a wax. Waaw, li ma doon xaar mooy ñu ni ma ah Oustaz Xaadim kat wala ngóor si Xaadim kat, lii nga wax nii moom yaa ko njëkk a wax ci umma islamiya bi. Su boobaa man sama boobu alanan publiquement damay ñëw jéggulu ñëpp leen maa juum. Su ni woon yaa ko njëkk a wax, damay ñëw nii leen ah kon de man maa juum, kon maa juum, lii yaa ko njëkk a indi ci umma bi. Ndax am na koo xam ne dama ko wax ngir jaxase xam-xam wala ngir jaxase umma islamiya bi. Yàlla ma ci Yàlla musal, Yàlla ma ci Yàlla musal ci may man may wax loo xam te ni dama ko wax man am yéeney jaxase lislaam, wala am yéeney maanaam réeral nit ñi, wala am yéeney réeral xam-xam, wal iyaazu billah. Kon wax ni doomi njaaloo day doon, musuma ko wax. Xam nga lan laa wax pour mu leer? Damaa wax ni ki nga xam te ni dafa juddu ca judduwut ci ab sëy, yaayam ni ndaw ni waa ji yaa ko jur, waa ji ni ko maa ko jur kay, dëgg la. Amul geneen góor gu taxaw ni maa ko jur, genn góor rek moo taxaw ni maa ko jur, ndaw si ni ko yaa ko jur. Dama ni gis naa ni mën naa dond, te li ma wax noonu ni gis naa ni mën naa dond, daa am ay boroom xam-xam yu mag yoo xam dañ koo wax. Lii laa wax, waaye waxuma rek ni doomi njaalo day doon mutlaqan wala itlaqan. Léegi nag li am solo mooy dama doon xaar ñu ni ma yaa ko njëkk a wax, wala may xaar ñu ni ma lii nga wax dafa wuuteeg nas quraani sarix wala xadis nabawi sarix, saxiix sarix, wala boog ñu ni ma lii nga doon wax kat dafa wuuteeg ijmaa, ijmaahu ahlil ilmi, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ni doomi njaaloo du dond, yow Xaadim Buso yaa ñëw ne day doon. Loolu laa doon xaar borom xam wax ma ko.
Loolu laa doon xaar ñu wax ma ko. Ñu ma yow kat lii yaa ko njëkk a wax, wala ñu ma lii kat ijmaax amoon na ci, yow yaa wuuteeg ijmaax, ndax muxaalafatul ijmaax moom qad tasilu ila kufr. Kon loolu laa doon xaar ci borom xam-xam, waaye xaaruma woon ñu naan dama bëgg a jaxase umma islamiya bi, xaaruma woon ñu naan damaa bëgg a siiw, xaaruma woon ñu naan damaa bëgg a jaxase xam-xam, waaye xaaruma woon tamit nag bi ma ci gën a rëy, xaaruma woon ñu naan man kat damay yombal njaaloo, damaa bëgg a yombal njaaloo, wal iyaazu billah. Waaw, xaaruma woon loolu mukk ci àddina. Li ma doon xaar daal mooy ñu ma lii yaa ko njëkk a wax te njuumte la, kon jéggalul, ma jéggalul. Wala ñu ne ma lii ijmaa la, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, yow nga ñëw wuuteeg ñoom, kon jéggalul, ma jéggalul. Man rëyuma. Loolu laa doon xaar ci boroom xam-xam yi, waaye xaaruma woon ci ñoom laneen. Su ko defee kon mbokk yi, bu loolu amee, wax ji mooy lii: koo xamante nii dafa am doom te amul jëkkër. Bi mu amee doom te amul jëkkër, mu ni diw sàngam mii moo ma ëmbal, moo jur doom ji. Waa ji ñu woo ko ni ko: ah, yow yaa ëmbal diw? Mu ni waaw, ay la yéwén, maa ko ëmbal. Ñu toog, gisuñ kenn ku ñëwaat ni maa ëmbal ndaw si. Xamuñ ndaw si kenn ku mu doon àndal, xamuñ lenn ci moom. Lii laa wax ni am na boroom xam-xam yoo xam te ni nee nañ day dondu. Lii laa wax. May jeexal wax ji, wax naa ko, nee naa du samay wax, du samay wax. Am na boroom xam bu mag a mag a mag boo xam ne ma tuddoon turam tey ñëpp xam ko ci dëkk bi, bu mag boo xam ñëpp ko nangul xam-xam. Dafa maa woo sànq ñuy waxtaan, mu ni ma man fenn rek laa lay approché, mooy man masala mi dañ ma ko mës a laaj année bu at mi yàgg. Bi ñu ma ko laajee, ma xataa ci wax ni doomi njaaloo mënta doon. Ginnaaw bi ma xalaat ci daal ni ah, ki ma ko laaj kat, ki mu wax ni ma ko kooku borom xam, xaaral ma dem gëstu ji. Kon nee na bi ma ci gëstoo gis ni rek am na borom xam yoo xam nee nañ doomu njaaloo mën naa doon. Mais bi ma gisee loolu, voilà, ma fi la may reproché rek mooy yow wax ji daa mel ni say wax la, da nga ko wax mel ni yaa ko wax. Wax na dëgg, man maa ko wax, waaye nag pourtant ci fin bi wax naa ko, nee naa du samay wax, wallahi nee naa du samay wax, nee naa du samay wax. Wax naa ni lii waxi borom xam-xam la te dinaa ko wax. Bul yàkkamti, dinaa wax borom xam ñan la. Ma indi tuuti ay mbir. Ñi bi ñu leen laajee, borom xam yi bi ñu leen laajee, ñu ngi nii, maa ngi koy indi nga liir ko fi ci téléphone bi mu leer. Kii dafa wax ni: wa amma nisbatul waladi ilayhi wa luxuquhu bihi faqad waqaa xilaafun bayna ahlil ilmi fi dalik. Mu ni askane doomi njaaloo ci baayam ak wax ni mooy baayam, wuute tàbbi na ci diggante boroom xam-xam yi, wuute tàbbi na ci diggante boroom xam-xam yi. Mu ni fa minhum man qaala inna nasaba waladi zina yathbutu ida stalxaqahu zani walam yunazihu fihi ahadun. Mu ni am na ñoo xam nee nañ doomi njaaloo dañ koy askanale ci baayam bu fekkee amul geneen góor gu taxaw ni maay baayam. Dañ koy askanale ci baayam bu fekkee amul geneen góor gu taxaw ni baay mooy baayam. Daan ni li anna mawrida qawli nabii sallallahu alayhi wa sallam alwaladu lil firaash kaana fi tanaazuci xawla nasabi mawludin waladathu ummuhu wa qad kaanat firaashan sharciyan li sayyidiha wa tanaazaca fiihi zaani wa saaxibu alfiraash, fa qada annabiyu sallallahu alayhi wa sallam anna alwalada li saaxibi alfiraash. Boroom xam-xam yi wax ne doomi njaaloo dana doon, lii mooy seen tegtal. Nee nañ ñi wax ni yonente bi Isa ne góor doom ab la lay tax mu mën a am, maanaam sëy mooy tax ñu reconnaître doom, waaye bu sëy amul duñ ko reconnaître. Nee nañ lii waruñ cee tegtaloo. Ñun leen lu tax ngeen ni waruñ cee tegtaloo? Ñun ni waaw, parce que li tax mooy lii ab xuloo la woon, daa am ñaar ñu xuloo woon. Abdou sëñ Alamin Sall wax na ko keroog bi ñu xuloo ci doom ji, kii daan ni doom ji kat kii sama rakk la ndax sama baay ay baayam, kii ni déedéet, kii sama jaamu bàyyi ko moom jur, kon ñun ñoo jur doom ji, ñu xëccoo ci.
Bi ñu xëccoo, yonente bi ne alwaladu lil firaash, borom lal bi moo ko moom. Ki amul lal ci sëy bi, kooku moo jur doom ji. Yow mii nga xam te ne nee nga yaa jur doom ji, yow dama lay sànni juróo ko wala ahiril xajar. Kon mbir mi xuloo la woon. Kon léegi bu fekkee xuloo la woon, yonente bi àtte ci lii, ndax qadiya bu melaat noonu bu ñëwaatee, qadi bi àtte, ndax loolu la ci àttewaat par force wala déet? Déedéet, du bokk, parce que jamono soppi ko na, am nañu soppi jamono. Kon soppi wuñ nas bi la, ñun changé wuñ texte bi ba tey. Mu ni kooku mooy firaash. Amma ida lam takun ummuhu firashan sharciyan li ahadin, bu fekkee yaayi xale bi amul jëkkër albatta, xamuñ ko ci benn jëkkër bu mu am, laa min qaribin wala min baidin, ndaw si daal ñëw na ñu gis ko mu ëmb te amul jëkkër ba am doom. Mu ni faqad zahaba Isxaaqu bnu Rahawih. Bu la neexee nga ne Isxaaqu bnu Rahawih, boo neexee nga ne Isxaaqu bnu Rahawayhi, ñaar yëpp dagan na. Ila anna almawluda min azina ida lam yakun mawludan ala firashin yaddacihi saaxibuhu waddacaahu zani ulxiqa bihi. Mu ni bu fekkee xale bi dafa juddu amul baay te nekkul woon, yaayam nekkul ci néegub sëy, nee na Isxaaq ibnu Rahawiya di boroom xam-xam bu mag a mag a mag, di ab taabii, Isxaaq nee na su boobaa bu fekkee keneen taxawut opposé wu ni may baayam, kenn rek a taxaw, ah, nee na bu boobaa dañu naan ko yaay baayam, mu doon du baayam. Kon lii du waxi Xaadim Buso, jëlal Isxaaq ibnu Rahawiya mi ngi nii. Kon loo mën a saaga Xaadim Buso ak loo ko mën a wax, loo ko mën a attaqué, dama wax ko Isxaaq ibnu Rahawiya, daa wax ko Isxaaq ibnu Rahawiya. Ibnu Qayyim al Jawziya, dégg naa borom xam boo xam te nii ab Xanbali da, yaakaar naa su ma juumut, muy docteur Mouhammad Ahmad Lo xafisahullah, nee na moom waxi suñu Murtala Njaay ji moom la signé, d'accord na ci. Wa saaxibul firaash, fa qada nabiyu sallallahu alayhi wa sallam anna al walada li saaxibil firaash. Boroom xam-xam yi wax ne doomi njaaloo dana doon, lii mooy seen tegtal. Nee nañ ñi wax ni yonente bi Isa ne góor doom ab la lay tax mu mën a am, maanaam sëy mooy tax ñu reconnaître doom, waaye bu sëy amul duñ ko reconnaître. Nee nañ lii waruñ cee tegtaloo. Ñun leen lu tax ngeen ni waruñ cee tegtaloo? Ñun ni waaw, parce que li tax mooy lii ab xuloo la woon, da am ñaar ñu xuloo woon. Abdou suñu Alamin Sall wax na keroog bi ñu xuloo ci doom ji, kii daan ni doom ji kat kii sama rakk la ndax sama baay ay baayam, kii ni déedéet, kii sama jaamu bu bàyyi ko moom jur, kon ñun ñoo jur doom ji. Ñu xëccoo ci. Bi ñu xëccoo, yonente bi ne alwaladu lil firaash, borom lal bi moo ko moom. Ki amul lal ci sëy bi, kooku moo jur doom ji. Yow mii nga xam te ne nee nga yaa jur doom ji, yow dama lay sànni juróo ko wala ahiril xajar. Kon mbir mi xuloo la woon. Kon léegi bu fekkee xuloo la woon, yonente bi àtte ci lii, ndax qadiya bu melaat noonu bu ñëwaatee, qadi bi àtte, ndax loolu la ci àttewaat par force wala déet? Déedéet, du bokk, parce que jamono soppi ko na, am nañu soppi jamono. Kon soppi wuñ nas bi la, ñun changé wuñ texte bi ba tey. Mu ni kooku mooy firaash. Amma ida lam takun ummuhu firashan sharciyan li ahadin, bu fekkee yaayi xale bi amul jëkkër albatta, xamuñ ko ci benn jëkkër bu mu am, laa min qaribin wala min baidin, ndaw si daal ñëw na ñu gis ko mu ëmb te amul jëkkër ba am doom. Mu ni faqad zahaba Isxaaqu bnu Rahawih. Bu la neexee nga ne Isxaaqu bnu Rahawih, boo neexee nga ne Isxaaqu bnu Rahawayhi, ñaar yëpp dagan na. Ila anna almawluda min azina ida lam yakun mawludan ala firashin yaddacihi saaxibuhu waddacaahu zani ulxiqa bihi. Mu ni bu fekkee xale bi dafa juddu amul baay te nekkul woon, yaayam nekkul ci néegub sëy, nee na Isxaaq ibnu Rahawiya di boroom xam-xam bu mag a mag a mag, di ab taabii, Isxaaq nee na su boobaa bu fekkee keneen taxawut opposé wu ni may baayam, kenn rek a taxaw, ah, nee na bu boobaa dañu naan ko yaay baayam, mu doon du baayam. Kon lii du waxi Xaadim Buso, jëlal Isxaaq ibnu Rahawiya mi ngi nii. Kon loo mën a saaga Xaadim Buso ak loo ko mën a wax, loo ko mën a attaqué, dama wax ko Isxaaq ibnu Rahawiya, daa wax ko Isxaaq ibnu Rahawiya. Ibnu Qayyim al Jawziya, dégg naa borom xam boo xam te nii Ab Hanbali da yaakaar naa su ma juumut, muy docteur Mouhammad Ahmad Lo hafizahullah, nee na moom waxi suñu Mourtala Njaay ji moom la signé, d'accord na ci. Pourtant moom de day istidlaal lu bari ci Ibnu Qayyim al Jawziya, bal sax Ibnu Qayyim bokk na ci ñi ko gën a gondi ci xam-xam. Ibnu Qayyim lu mu wax, nañ ñëw ci ay waxam. Ibnu Qayyim nee na: wa haada mazhabu alxasani albasri, rawaahu anhu Isxaaq bnu Rahawi bi isnaadihi fi rajulin zana bimraatin fa waladat waladan faddaa waladaha fa qaala yujladu wa yalzamuhu alwalad. Daan ni wa hada mazhabu Urwata bni Zubayr wa Suleymaan bni Yasaar, zukira anhuma annahuma qaala ayuma rajulin ata ila gulaamin yazcumu annahu ibnun lahu wa annahu zana bi ummihi wa lam yaddaci dalika algulaama ahadun fa huwa ibnuhu. Waxtaja Suleymaanu bi anna Umar bn alxataab kaana yaliitu an yulxiqu awlaad aljaahiliyati biman iddacaahum fi lislaam, biman iddacaahum fi lislaam. Ibnu Qayyim nee na lii mooy ngiiru Xasan al Basri rahimahullah. Daan ni Isxaaq ibnu Rahawayh jëlee na ko ci moom. Daan ni góor goo xam te ni dafa njaaloo ak jigéen, jigéen ja am doom, góor ga wax ni maa ko jur, nee na dañuy dóor góor ga, buñ paree ne ko d'accord nañ yaa jur doom ji, buñ paree ne ko yaa jur doom ji. Daan ni lii tamit mooy mazhabu Urwatu bnu Zubayr. Ngeen baal ma, Urwatu bnu Zubayr damaa juumoon wax ne ab saxaabi la, damaa juum foofu, ab taabii la. Gis naa ko ma ci corrigé, waaye wax na dëgg, ab taabii la. Mu ni mooy mazhabu Urwatu bnu Zubayr, mooy mazhabu Suleymaan ibnu Yasaar. Daan ni lii xewoon na seen jamono, ba mu xewee lii lañ ci atte woon, wax ni waa ji yaay bàyyam, istidlaal ci jëfi Seydina Omar ibnul Xataab. Kon weesul ñooñ ñëpp nga dem ci Omar ibnul Xataab. Mu ne Omar ibnul Xataab lu mu wax, yéefar yi indaale woon seeni doom yi nga xam dañu leen amoon ci ak njaaloo, dugg ci lislaam indaale doom yooyu. Xam nga yéefar moom bu njaaloo day gëm ni mooy baayam. Bi ñëwee ci dugg ci biir lislaam, Omar dañu leen d'accord naa ni yéenay seen baay. Omar dañu leen d'accord naa ni yéenay seen baay. Kon Omar ibnul Xataab kon loolu la atte woon ci awlaadu zina, awlaadu kuffaar min zina. Bi ñëwee dugg ci lislaam indaale seen doom yi ñu indaale, moom Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu dañu leen seen doom yooyu accepté naa ñu nekk seen doom di dondonte ak yéen. Seydina Omar ibnul Xataab moo atte loolu, moo atte loolu. Wa hada ra'yu aydan yaraahu Muhammad ibnu Sirin wa cheikhu lislam ibnu Taymiya wa gayruhu wa ruwiya an Ali ibni Asim. Mu ni wax ji mooy gis-gisu Muhammad ibnu Sirin, saaxibu tafsir al ahlaam. Mu ni mooy gis-gisu Ibnu Taymiyata. Waxoon naa sànq ni Ibnu Qayyim mooy nettali. Mu ni tamit mooy gis-gisu Ibnu Taymiya rahimahullah ak ñu bari ci borom xam-xam yi. Gis naa mbokk yi yoo xam ne laaj nañ ko Cheikh Abdul Hayy Yusuf, suñu xarit la, borom xam-xam la bu mag, Yàlla ko Yàlla sàmm. Moom it lii la ci àtte, lii la ci wax. Benn borom xam daal waxaat daan ni: Waalam anna jamaahira ahli ilmi ala anna alxamla min azina la yunsabu ila zani wa innama huwa waladu zina yunsabu ila ummihi faqat. Mu ni xamal ni ñu ëpp ci borom xam neen doomi njaaloo ci ndeyam rek lañ koy wax ne moo ko jur, keneen jur ko. Mu ni laakin, waaye nag, dahaba baadu alulamaai ila jawaazi aqdi zani ala alxaamil min zinaahu wa anna alwalada yunsabu ilayhi ma daamat almaratu laysat firashan li gayrihi wa lam yunazihu fi ahadun fi nasabi walad. Muy nit ki bu waaye nag xamal ni am na borom xam yoo xam ne, waaye nag xamal ni am na borom xam yoo xam nee nañ bu nit njaaloo ak jigéen, bu fekkee jigéen nga doonul jabari kenn, nekkul ci buumu kenn, du jaamu kenn tamit, te kenn ñëwul ni maay xale, maay papay xale bi, waa ji rek moom moo ko wax, su boobaa dañuy jàpp ni mooy bàyyam. Mu ni am na borom xam-xam yu wax yooyu, yu wax loolu. Qaala Ibnu Qudaamata rahimahullah fi l-Mughni. Ibnu Qudaama Maqdisi la ñuy wax bu ñu ne Ibnu Qudaama al Maqdisi moo taalif al Mughni. Nee na wa waladu zina Gis naa mbokk yi yoo xam ne laaj nañ ko Cheikh Abdul Hayy Yusuf, suñu xarit la, borom xam la bu mag, Yàlla ko Yàlla sàmm. Moom it lii la ci àtte, lii ci wax. Benn borom xam daay waxaat daan ni: Waalam anna jamaahira ahli ilmi ala anna alxamla min azina la yunsabu ila zani wa innama huwa waladu zina yunsabu ila ummihi faqat. Mu ni xamal ni ñu ëpp ci borom xam ne doomi njaaloo ci ndeyam rek lañ koy wax ni moo ko jur, keneen jur ko. Mu ni laakin, waaye nag, dahaba baadu alulamaai ila jawaazi aqdi zani ala alxaamili min zinaahu wa anna alwalada yunsabu ilayhi ma daamat almaratu laysat firashan li gayrihi wa lam yunazi'uhu ahadun fi nasabi walad. Muy nit ki bu, waaye nag xamal ni am na borom xam yoo xam ne, waaye nag xamal ni am na borom xam yoo xam nee nañ bu nit njaaloo ak jigéen, bu fekkee jigéen nga doonul jabari kenn, nekkul ci buumu kenn, du jaamu kenn tamit, te kenn ñëwul ni maay xale, maay papay xale bi, waa ji rek moom moo ko wax, su boobaa dañuy jàpp ni mooy baayam. Mu ni am na borom xam yu wax yooyu, yu wax loolu. Qaala Ibnu Qudaamata rahimahullah fi l-Mughni. Ibnu Qudaama Maqdisi la ñuy wax bu ñu ne Ibnu Qudaama al Maqdisi moo taalif al Mughni. Nee na: wa waladu zina laa yalxaqu zaniya fi qawli al jumhur. Wa waladu zina laa yalxaqu azani, maanaam azaniya maf'ul bihi la, fi qawli jumhur. Mu ni doomi njaaloo duñ ko jàppe, duñ ko wutal baay ci waxi jumhur. Wa qaala al Xasan wa Ibnu Sirin yalxaqu alwaatia ida uqima alayhi alxadd wa yarisuhu. Mu ni Ibnu Sirin ak Xasanul Basri nee nañ ki ëmbal ndey, yaay ji, dañuy jàpp ni mooy baayam bu fekkee duma nañ ko, bu fekkee duma nañ ko ba pare, dañuy jàpp ni mooy bàyyi xale bi, nee na da koy doon tamit. Lii waxi borom xam ne suñ du samay wax. Wa qaala Ibrahim an-Naxa'i nee na yalxaquhu ida julida alxadd. Nee na dañuy jàpp ni mooy baayam bu fekkee dóor nañ ko 100 yar ba pare. Dañuy jàpp ni mooy baayam bu fekkee dóor nañ ko 100 yar ba pare. Muy wax qaala Isxaaq yalxaqu wa dukira an Urwata wa Suleymaan ibn Yasaar wa naxwahu wala naxwuhu. Nettali nañ ci ñooñu lu mel noonu. Wa rawaa Ali ibnu Aasim an Abi Xanifata annahu qaal: laa ara ba'san ida zana arrajulu bimraatin fa xamalat minhu an yatazawajaha maa xamliha, wala fa xamilat minhu an yatazawajaha maa xamliha wa yustara alayha wal waladu waladun lahu. Mu ni Ali ibnu Asim nee na jëlee nañ ci Abu Xanifata rahimahullah, mu wax ni man daal gisuma ni aay na bu nit njaaloo ci jigéen, ndaw sa ëmb, gisuma ni aay na ñu may ko ndaw si mu ànd ak ëmb bi, ñu suturaal ko, bu doom ji juddoo ñu ko yaay baayam. Abu Xanifa dama wax lii. Kon mbokk yi, li ma bëggoon a wax rek mooy wax ji du samay wax. Ñi ko bëgg jàpp samay wax ñépp dina juum, du samay wax, waxi boroom xam-xam yi la, te leeral naa ni waxi boroom xam-xam yi la. Am na ko wax lu am solo loo xam te ni yustanasu bihi. Nee na li tax yaay ji, xam nga ñu bari dañ naan day dond ci yaayam parce que maternel gi moom sax na ci ñun ci charia ni yaayam moo ko jur, waaye dond ci baayam parce que paternel gi saxut ci charia. Am na ñu wax loolu. Pourtant loolu may saxoo dajji, ndax li tax mooy est-ce que maternel moo tax muy doon ci yaayam? Est-ce que maternel gi sax ci yaayam moo tax ñu muy doon ci yaayam? Léegi bu fekkoon ci misaal yaay ji dafa xabl, yaay ji maam xabl bi mënut a téye doom, rahim bi mënut a téye doom, ñu jël man ni yaay ji ak baay ji boole ko jox ko machine mu ëmb ko, mu am doom. Pourtant ëmb bi jógewul ci yaayam, te pourtant dañ naan moo ko jur, da koy doon de pourtant. Kon bu ñu bëggee wax ni maanaam maternel gi dafa sax ci yaayam moo tax ñu ni mooy doondu, loolu mayees na ko lijjanti. Kon ñi wax ni day doondu baayam dañoo wax ni xadiisu alwaladu lil firaash mooy xadiisul baab. Pourtant wa xadiisul baab jaa fi fasli tanaazu wala fi fasli alxusum, fi fasli bayna alxusum. Xadiisul baab bi, xadiis ñëw ci buntu bi, dafa ñëw ngir atte. Yonente bi dafa atte foofu. Ay waxuñ ni bu ëllëgee lu mel noonu bu amatee nañ ko defee nii. Lu mel noonu bu amatee dañuy xool outils yi fi teew ba xam ndax am na yu fi teew teewul woon jamono yonente bi alayhi salaam.
Mu duñ demal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon wallahi mbokk yi, bokk na ci li may muslu ci Yàlla saa yu ma xëyee, mu musal ma ci ak rëy, wal iyaazu billah. Ku jàpp ni ak rëy moo tax may wax, wallahi yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi tooñ sa bopp. Xalaatuma loolu sax far, xalaatuma loolu, ndax toujours damay bàyyi xel sama borom ci loolu. Léegi daal li am solo mooy ñi bëgg a wax ni yaay ji day doon yaayam parce que wér nañu yaayam moo ko jur, waaye baayam moom leeruñu. Naam, d'accord, dañoo leerut, dañoo leerut moo tax. Waaye ñi wax ni day doon yaayam baayam, ñoom dañoo wax ni bu ñu leeree ni baay jee ko jur, fu ñu sukkandiku ni bu ñu leeree ni baay jee ko jur, ñoom Abu Hanifa mooy dañoo wax ni bu fekkee keneen ñëwut ni maa jur xale bi, moom rek moo taxaw ni moo ko jur. Ndaw si ni ko: "Naam, man yow rek laa xam, xaw ma woon keneen, xaw ma beneen góor." Waa ji ni ko: "Waaw, loolu de dëgg la, man maa jur xale bi." Kon nañ dóor waa ji ba pare jox ko mu doon loo xale bi. Mbokk yi, doomi njaaloo defuñu dara, doomi njaaloo defuñu dara, la ñu defut, defuñu dara. Kon loolu mooy laa bëggoon indi ci masala mi. Xam naa am na yenn mu ci war a indi, waaye damay bàyyi ba ci ba xëy na yeneen jëmmi jamono ba borom xam yi gën cee indiwaat ay wax, incha Allah. Ala kulli xaal, xam-xam la woon. Ñi ci wax tamit nangul naa leen seen xam-xam bu baax a baax a baax, ndax ñi ma gis ñu wax ci ñëpp ñu ma reconnaître lañ ci xam-xam. Wax dëgg Yàlla, Yàlla leen Yàlla fay seen yéene ju sell ji. Ñi nga xam tamit dañ cee wax ngir xëy na jëmm ji moo leen neex wala dara, ñooñu it maa leen di xamal ni nañ am courage wax ak jëmm ji ca bàyyi wax ci xam-xam bi, loolu moo ci ëpp solo. Waaw, kon lii mooy mbir mi. Kon ñun daal ñëwuñ fi pour mbugal doomu njaaloo wala pour xañ ko wala pour jox ko lu ko lislaam joxut. Waaye tamit ñu xam ne ñëwuma pour wax tamit ñu leer mu leer. Fi ne sama téere bi di Nibrasul Mustafti, laaj nañ ma ci loolu, waaye xam nga lan la fatwa ci loolu? Damaa wax ni wala du zina la yaris, du dond. Loolu laaj fatwa ci téere bi, ndax al fatwa tataghayyar bi taxayyuri zamani wal makan, parce que am na ñoo xam bu ñu la laajee la nga leen tontu du bokk la ngay tontu ñeneen ñi. Loolu ñi ko xam-xam dina xam loolu lu ko waral. Kon bu ñu bëggee ni Xaadim Busa moo taxaw wax ni doomi njaaloo day doon, moo ko njëkk a wax, déedéet, njëkku ma ko wax de, wallahi njëkku ma ko wax. Xasanul Basri wax na ko, Muhammad Ibnu Sirin wax na ko, Imam Abu Xanifata wax na ko, Suleymaan Ibnu Yasaar wax na ko, Ibnu Taymiya wax na ko, Ibnul Qayyim wax na ko, Ibrahim Naxayi wax na ko, Urwatu Ibnu Zubayr wax na ko. Juróom-ñetti borom xam-xam yi yépp, te am na ci ñoo xam ay ngir lañu yoroon, ku man Xasanul Basri ngir la yoroon. Ñoom ñëpp lii ma wax, wax nañ ko, seeni wax kon laa nettali, kon seeni wax rek laa nettali. Wallahi alazim, indiwuma samay wax, indiwuma lu bees, ñimewuma indi ci xam-xam loo xam ne man maa koy waxal sama bopp, ñimewuma ko, ñimewuma ko, ndax su boobaa yar bi dal ma te àgguma fu may waxee loolu sax nag, dama fa àggul nag. Daa am lu xorom lu ci am, daa am ci biir taxliqaat yi ku wax ni maanaam man bi may wax wax ji moom d'accord na suñu gox bi amul mufti, amul qaadi bu ñu dëppoo ni kii mooy qaadi wala kii mooy mufti mi. Waaye nee na wax ji ma wax man maanaam damaa wuuteeg li borom xam-xam yépp dëppoo, te mooy ni doomi njaalo wartu doon. Moom daa weddi boppam di. Yow nee nga amul mufti bu ñu sukkandiku bu ñu wax ni moo fi nekk, nee nga it amul qaadi bu ñu sukkandiku moo ne ba pare man li ma wax daa wuuteeg borom waxi borom xam-xam yi. Kon kay am na, kon kay li nga waxoon am na laa kulli xaal. Kon loolu moo nekkoon mbir mi. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi xool ba xam bu fekkee gis naa commentaire boo xam jar na taaliq, ma taaliq ci, bu fekkee gisuma ko ñu arrêté live bi, incha Allah.
Abonné leen